Maam Cheikh Anta ni ko maa ngi. Mu ni kaay wuyu Sëriñ Bamba. Maam Cheikh Anta def ñaadam ñaadam dugg ci biir bato bi. Fekk bàyyi sëñ Saaliwu toog féete penk. Mbaxanem curu cara la sol. Mu ngi bokk kaamilu alquranul karim ak fulkul mas'ud. Di jëmm ju tuuti niru sëñ Abdul Xaadir. Rafet ba mel ni sëñ Basiiru. Leer gi nes des ni ndoog sëñ Ibrahima Mbàkke. Ñuulaayu sëñ Ibrahima Mbàkke bala yor. Yor baatinub sëñ Baara. Tuñ gi daa jib ba xonq. Di niru sëñ Modou Moustapha ak sëñ Murtada. Réyug wilaaya di niru sëñ Fallu Awa Buso. Nee na ma fekk ko ci bato bi raam jox ko loxo, mu ni ma seex, namoon naa leen. Seex, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko kaay lelil ma wey. Seex, kaay nga wàññil ma kawar gi jox ko saatu. Seex, seen waa ji dem na ba ñëw, waaye rusul ku jaar ci ay jéegoom xoolaat fi mu jaaroon. Benn archive du andi lu saalit loo seen waa ji wala lu ko juumloo. Musuma jaawale Yàlla sama borom. Jaamu naa ko lu ko kenn mësta jaamu. Tagg naa ko ci géej gi lu ko kenn mësta tagg. Tubaab bi wan naa leen loo xam ne ba àddunay tukki, tubaab bi di ko nettali. Seex, mu ni ko Mbàkke.
Sëriñ bi Yàlla da ko may lépp. Wax jooju saa suñu xëyee muy am confirmation di gën a leer ci bopp nit ñi. Ba mu waxee waxam ju siiw ja ni zimaamu wara asri la dallahi fi yaddi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil an yi. Ca nga xamee ni kon Yàlla may na ko lépp. Xam nga bu sëriñ bi ne Yàlla jox na ma nosu ruu yi teg ko ci sama tënk loxo, te lu ma sàkku ci moom wommat ko jox ma. Kon buñ ko joxee nosu ruu yi dañ koy joxaale léppi léppi nit ñi rek, ndax ruux day lu kawe. Waaw, nga xam ni lu kawe, ruu mooy dundal nit, moo koy animé, lépp ruu gi la. Yàlla roccee ruu gi, nit ki dootul nekk dara, daal di faatu. Feeg ruu gaa ngi ci mu ngi dund. Lu mu doon ruu gi moo yor lépp. Waaw, nga xam ni mystère la bu Yàlla wàccee muy am bi. Boo seetee sax ci alquran nee na yenant bi wa yasalunaka ani ruux xuli ruux min amri rabbi. Waaw, dañ la laaj ci mbiru ruux, waaye na nga wax ni ruux mbiru sa borom képp ci la aju. Waaw, wa ma utitum min al ilmi illa qalila. Yàlla joxew ci xam-xam lu dul lu tuutee tuuti. Kon ruu moo yor lépp, moo yor lépp moom ruu. Sëñ Tuubaa nag ni Yàlla jox na ma ruu yi doomi aadama yi, ku ma bokkal jamono sa ruuwang ci man. Kon loolu faaw confirmation di am. Moo tax nag nit ñi biñ ko nangulee te duñ ko mën a tee tey, laanat li yël xulóobu wala abdaanu la wax. Waaw, Yàlla wommatal na ma, nee na mboolem xol yi nooy nañu ci man. Laanat li yël xulóobu wal abdaanu, yàpp yaram yi tamit nooy nañu ci man, nangul ma. Waaw, wan qaadatil bii daanu wa soodaanu, ñu ñuul ñi ak ñu weex ñëpp dinañu wommatu. Waaw, xam nga waxul Yàlla wommatal na ma leen, waaye ñoom ñooy wommatu seen bopp coobare sunu borom ñëw wut si ma man sëñ Tuubaa. Xol yi tam ak yàpp yaram yi yëpp ay nangu sama mbir wut si ma. Loolu nag ko ko Yàlla defal nga am ko muy tawféex, nit ñi dootuñu xam contexte bi ngay dund. Contexte su mettit bu jotee du la teree sant sëñ Tuubaa. Contexte am ak ñàkk ngay yemale, noor ak nawet ngay yemale, guerre ak moment de paix ngay yemale. Dégg nga, embargo ak ñàkk embargo, faaw xol yi di yëg sëñ Tuubaa, te bu ñu ko yëgee rek sant ko. Moo tax gis nga loolu nga laajte muy Mali, nga xam ne fi mu ne embargo bi tëj nañu frontière bi diggante moom ak Sénégal, dañuy obligé jaari ji Mauritanie, mais du tere faaw ñu wut moyen sëñ Tuubaa jaral ñu ko. Ndax keroog ba taxawee ca Mali day mel ni dara manqué wul, day mel ni màggalu Tuubaa fa am, adduna bépp fa daje. Loolu nag mooy xol yee nangul sëñ Tuubaa. Période bu mu leen fekk, muy jamonoy xat-xat, muy jamonoy bekkoor, muy jamonoy naataange, du ñu deñ di wan sëñ Tuubaa ni ko yaanu moom, yaa moom li nu amee lépp, dañ laa jox suñu bopp, jox gu désintéressement, nga xam wutuñu dara, yow lañu bëgg, yow lañu gëm, loo xewle ñu ngi koy taxawal. Loolu nga gis ci mbiru Mali, loolu tamit moo man moo nekk fépp. Waaw, amul contexte.
Mel ni sëñ bi dafa détruire programme tubaab bi.
Waaw. Waaw, bu wér.
Parce que tey programme tubaab bi, soo xoolee dëkk yi nga xam ne ni fa lañ ko doon gën a sonale.
Waaw.
Nga xam ne Ndakaaru, Ndar, Gore ak Tëngéej. Nga xam ne booba yi ñi ñoo ŋànk kii. Yooyu yëpp sëriñ bi base yi fa amoon yëpp, maanaam yeex na faa am base moom. Ci yooyu ñu ko doon xeexee.
Waaw.
Est-ce que loolu bokk tubaab bi séentuwul woon ni tey kii nii buñ demee ba ay ñooñam mel nii ñu mel ba gën a yokku, danañ dem ba liñ bëgg a def ci ñoom duñ ko réussir?
Waaw, loolu xam nga sëñ Tuubaa idéologie moo garaaw.
Nit soo ko bëggee xeex, da ngay fexe xeex idéologie, mais mënoo bàyyi fi nit ki xeex jëmmam nii te bàyyi idéologie. Tubaab bi li ñu doon bëgg ñoom di ko réussir mooy jéem a giimloo sëriñ bi, moo tax ñu génne ko, exilé ko, yóbbu ko fépp. Mais idéologie bi sëñ Tuubaa bëgg, pas-pas bi mu def ci sunu xol yi, loolu tubaab bi mënta dindi, ndax loolu c'est plus fort. Yàllaa ko may ruu yi, jox ko xol yi, nit ñi nangul ko. Moo tax tubaab moom pexeem lay teg, mais pexe Yàlla daa féete kaw pexeem tubaab, ndax pexe jaam rek la. Xam nga ba Yàlla ne wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin, ñoom dañuy pexe, man Yàlla may pexe, waaye sama pexe nag képpay not, ndax maa leen dàq pexe, ndax maa leen sàkk ak li ñuy pexe ñoom. Tey sëñ Tuubaa Yàlla la fi nekkaloon, Yàlla la liggéeyal, Yàlla la mës a bokkaale, Yàlla la gëm, Yàlla la wóolu, Yàlla képp a taxoon muy génn, Yàlla képp la doon wut ak ngërëmam. Bu ko Yàlla fayee, fayee ko jaam ñi. Kon tubaab bi am pexem àdduna képp yem ci, day naax saay. Sëñ Tuubaa ñu koy gën di gëm, confirmation di am. Xam nga bërki démb sëñ Muntaxa wax na lu yéeme, daani sama yitte moo di Lac de Guiers. Bi nga xëyee rek sa yaram daa commencé daw. Gis nga ñoo xam ne ñoom bi ñu déggee loolu rek message bi yéeg nañ ko, commencé na ñoo taxaw gaaw di xool ban point la ñuy jaar.
Naan dañoo am benn combat bu ñu tëgg entre Lac de Guiers ak Touba.
Mu ngoog.
Te xaw nu daan ko.
Waaw, ñun lu ñu bëgg loolu la tubaab mënta am.
Waaw.
Fi mu ne nii coow lii am ñu naan Ukraine ak Russie lépp rek ñàkk a nangu autorité. Dégg nga wax?
Waaw.
Loolu mooy indi problème bi.
Waaw.
Tey jii coow yi am yëpp rek, xam nga maa lay moom par force bu fa neexul. Moo indi coow yi yëpp ngay dégg.
Waaw.
Waaye nag ñun ñoo ñëw ni ko yaa ñuy moom par force.
Waaw, parce que li dal Ukraine ak Russie.
Waaw.
Tey dalul Bawal ak li ko wër.
Déedéet.
Dëkk yëpp a màbb dugg ci biir Touba.
Mu ngoog, ñun dañoo ñëw jox suñu bopp sëñ Tuubaa.
Waaw.
Jox ko li ñu moom, jox ko suñuy dëkk, jox ko suñu alal, jox ko suñu xol. Suñuy dund moo ñuy moom, suñuy dee moo ñuy moom. Duñu calculer ci sëñ Tuubaa. Lu sëriñ bi bëgg ni mu ko bëggee, noonu lañ koy exécuter. Loolu la benn nguuru tubaab amul, benn nguuru àdduna mënta am loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Loo mën a teg, mën ngaa teg jaay dooleeg lépp, mais xeex lay indi rek ak rayante. Ñun nag sëñ Muntaxa dañ ñu ko bëgguñu lu dul li nga bëgg yow. Loo bëgg rek waxal li nga bëgg ñu exécuter. Loolu mooy wane preuve bi ni sëñ Tuubaa rek moo am Yàlla 100% moom ni mu ko bëggee woon. Moom dafa am Yàlla 100%. Moo tax it jaam ñi wut si ko 100%. Jox ko seen xalaat, jox ko seen temps, jox ko seen xel. Lu sëñ bi bëgg ñu exécuter ko à la lettre, sans hésitation. Parce que loolu lañ gëm di ko dund, suñu ruwa koy yëg. Sëñ Tuubaa ruu yi la moom a tax. Moo tax amul jamono, amul contexte, amul guerre, amul ñàkk. Murit fi ne mën naa am sax ñu ne sëñ Muntaxa ne nangam la bëgg rek. Nga amoon benn dépense war koo dépense mu jox ko sëñ bi gënal la.
Waaw.
Bañatee lekk. Dama koy joxe sëriñ bi ndax sëriñ bi lii la bëgg ci man. Loola nag ka toog fële di sànni ay xeer aka wax, day mujj dof. Day mujj yoon wi da koy jaaxal. Mais day gën di avancer, kanam la jëm, parce que ruu yi la sëñ bi moom. Jëmm yi la sëriñ bi moom. Nangu lañ ko defal moom sëñ Tuubaa. Koo fi nekkal sëñ Tuubaa nangul nañ la. Na nga bëgg noonu lañ lay taxawoo. Waaw. Amul calcul.
Xam nga foofu sax sëñ Ablaye bëgg naa la faa laaj dara, mooy tey wax naa ko barki de, ma ne kuy contre sëñ Tuubaa ci yan contexte nga koy teg?
Amul benn contexte boo koy teg.
Fan ngay teg ne Benn ñaareel bi mooy bëgg naa nga ñëw ci, maa ngi gërëm bu baax Cheikh Bara Ndiaye.
bañ lu baax rek. Waaw, ku baax.
Cheikh Bara Ndiaye gis naa mu def benn vidéo bu am solo ci ngeen ngóor soo xam ne ku ñàkk solo la.
Waaw.
Waaye boo gisee yi muy wax, maanaam bëgguñu ci dugg ndax moom ci boppam dafa ñàkk solo. Te nit dañuy wax ne wax day peser ci kiy wax.
Waaw waaw.
Tey bu fekkee ne sëñ Abdoulaye Diop Bichri dafa wax, dañ naan daa def leen attention, borom xam-xam a wax.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne suñu waxee da ngay xam ne daanaka figure wuñ fenn ndax amuñu solo.
Waaw.
Mais tey bu ñu bëggee wax ne par exemple da ngay xool doxinu réew mi.
Waaw.
Ambassadeur de la paix mënuñ ko rombale sëñ Touba.
Déedéet.
Parce que tey kenn du ne moomeelu jàmbur.